Ñu ngi préparé, ñu ngi def seen dernier mystique ci digg géew bi.
Ah, promoteur bu mag baa.
Macha Allah, neex.
Macha Allah, dernière mystique la nu nekk ci digg géew bi. Arbitre ba sonn na ci xaar bi, woo na leen, nee na leen doy na, ñëw leen.
Production.
Nee na leen ñëw leen.
Champion nekk ci gox beeg goxaat bi loxo bi.
Nee na leen ñëw leen, ñëw leen.
Ndeysaan.
Bëre jot na.
Tànk lay def.
Ay ca, mi ngi noonu.
Combat bu neex ci làmb ji.
Ah.
Dafa am combat bu neex ci làmb ji, muy Jam Thierry numéro 2 ak kii.
Jël dem.
Jël dem, jël dem, combat bu nar a neex nag.
Jël nee na ma Faal, ma ne ko ah, mu ne ma baal rek, damay jël rek dem.
Non, vraiment, Sidi Diakhaté, Sidi Diakhaté, amuñu fayam. Combat bu neex la ñu indil diggante jël dem ak Jam Thierry. Jam Thierry mu ngi nekk ci écurie Falaye Balde.
Wallaay wallaay.
Ci ñoom Ama Baldé foofu la nekk. Mu nekk ndaanaanu bërekat ba pare, mu ngi dëkk Kayar tam teg ci. Tony Junior gis ngañ ko, moo jël lamb ji démb Joal, ci lamb ji nga xamante ne si moom la Yékini tëggoon. Moo jël poids léger bi, moo ngi noonu ci ginnaawam. Waaw, vraiment mu nekk combat boo xamante combat bu nar a neex a nay doon. Dina am bëre, dina am xeex vraiment.
Dina am bëre, dina am xeex. Dafa mel ni nag ñu ngi waaj a àgg ci li nga xamante ni moom moo di premier combat bi. Mbokk yi ñuy seetaan.
Premier combat.
Ñu ngi présenté li nga xam ne mooy ñaari mbër yi, ñu ngi noonu di leen waaj a présenté. 17 heures jot na ba tegal 26 minutes, mbokk yi.
Thiat Junior de Pout moo gën a xees tuuti ngembo.
Ña ngay waaj a bëre, mbokk yi.
Sur Turquie moo am lu bleu. Boy Yène.
Ña ngay waaj a bëre.
Aïcha moo gën a gàtt.
Boy Yène moo ñu féete.
Boy Yène moo gën a gàtt. Moo gën a gàtt, macha Allah, moo war a wane boppam. Boy Yène la ak kan? Ak Thiat Junior.
Thiat Junior.
Ay ca, mi ngi noonu, Boy Yène.
Yaakaar naa combat bi nag.
Waaw.
Xeex bi du bari lool, ndax ñoom ñaar ni ma leen gisee, ñoom ñaar ay ñaari bërekat lañ. Vraiment mu deex diggante Thiat Junior ak Boy Yène. Présenté nañ leen ba pare. Boy Yène mu ngi noonu, entraîneur bi di wax ak moom dernière consigne. Thiat Junior mu ngi ci digg géew bi di ko xaar. Arbitre yaa ngi leen di xool ba xam niin nañ wala niinuñu.
Ma ne ko Alaaji Cheikh
Ndeysaan, seet nañ Thiat Junior ba pare, ñu ngi seet Boy Yène.
Ki nga xam ni
Ku ci Boy Yène?
Boy Yène moo ñu féete càmmoñ.
Macha Allah, macha Allah, moo gàtt, moo gën a gàtt.
Moo gën a gàtt, mais bariwul nag.
Est-ce que.
Thiat Junior moo ñu féete ndeyjoor, moo sol ngembul vax bi.
Ndeysaan.
Boy Yène ngembul Lagos moom la sol noonu. Moom pare na. Yaakaar naa yéen moom ko fa fare.
Ah, da ngay wane sa bopp.
Bëre ngay gën a man.
Waaw.
Ndax tund woowu yéen, tubaab jalaaw yooyu yëpp ay ndaanaani bërekat ñoo fa nekk.
Macha Allah.
Waaw, boo demee ba tubaab jalaaw, ay ñoom Tyson, ay Tyson 2, ñoom ñoo nekk foofu. Ñu nekk ay ndaanaani bërekat yoo xamante ne si.
Premier combat.
Arbitre baa ngi waay soufflé.
Féete càmmoñ.
Ay ca, mi ngi noonu, arbitre sifflé na, dimanche 31 octobre 2021, stade Iba Diop Ndiaw Macodou, premier combat drapeau des Thiessois, ki ko tëgg di Sidi Diakhaté, parrain ba Maodo Malick Mbaye. Ña ngay lewtoo.
Ndeysaan, ñu ngi lewtoo. Boy Yène, Boy Thiat Junior wër na ko ba dellu fi mu nekkoon, mu ngi koy lewtooloo.
Thiat Junior moo gën a xees.
Thiat Junior moo gën a xees.
Ndeysaan.
Boy Yène mooy ndaamali, moo gën a ñuul.
Macha Allah.
Ndeysaan, moo ñu wan ginnaaw nii. Mu nekk combat bu nar a neex, ndax ni ñu taxawee nii, yaakaar naa bëre la ñuy def, xeex bi bënnul bu baax.
Macha Allah.
Boo xoolee Boy Yène parewul ko sax pour xeex.
Macha Allah, macha Allah, ña nga noona, ña ngay jaa.
Ñoo ngay lewtoo def, ndax damaa gis Boy Yène, Thiat Junior bi arbitre soufflé.
Waaw.
Pied droit, pied gauche la tegoon.
Waaw.
Bi après dafa tegaat pied droit fi mu toll nii. Mu nekk nga xam ni kii ndaanaanu bërekat la. Waaw, ndaanaanu bërekat la, da lay wan ni ñaari tànk yëpp lay bëree. Ci diggante Boy Yène ak Thiat Junior, ñu ngay lewtoo ba ca kaw.
Avancé nga génne police.
Cokkaas amagul, door amagul, songo amagul. Ñu ngi lewtoo ba léegi. Boy Yène nag mu ngi taxaw di ko déglu.
Waaw, am na ñu ne ci ginnaaw bëgg a
Waaw, Thiat Junior mu ngi jéem a dox ci kawam. Ndeysaan, Thiat Junior mu ngi lewtoo. Boy Yène dagg na lewtoo bi. Arbitre soufflé na, lu xew? Arbitre soufflé na avertissement verbal parce que barewul. Avertissement verbal, barewul. Arbitre soufflé waat na. Bu ñëwaatee nag, da leen di jox avertissement parce que jox na leen avertissement verbal ba pare. Ndeysaan, Thiat Junior wàcc na. Boy Yène mu ngi taxaw di ko déglu.
Ndeysaan, Thiat Junior cokkaas na léegi mais dalul. Thiat Junior, Boy Yène. Thiat Junior cokkaas na mais dalul. Thiat Junior mu ngi cokkaas mais dalul parce que xeex bi bënnul.
Tegal ma nii sees bi nii.
Xeex bi bënnul. Xeex bi bënnul. Bëre la bëgg. Boy Yène, Boy Yène, Thiat, Boy Yène, Thiat Junior.
Waa toogal.
Boy Yène, Thiat Junior.
Ña ngay xeex.
Ñu ngay xeex.
Mbër yaa ngay xeex.
Thiat Junior.
Way yaay, way yaay.
Attention, door mu daanu.
Mbaa door mu daanu du am.
Ah, Boy Yène.
Waay yow, lii lu
Boy Yène, Thiat Junior doon na koy bëri ba mu rëppeel loxo yi ci suuf. Ah.
Boy Yène ak Thiat Junior xeex nañu xeex bu métti.
Xeex bu jaaru yoon rek kaaw mën naa am. Ndeysaan ba Boy Yène, attention.
Lu muy def nii?
Attention, song mi baaxul. Song mi baaxul. Boy Yène ak Thiat Junior. Ndeysaan, Boy Yène, Thiat Junior. Ñoom ñaar ñëpp tànk droite lañ jiital. Moo tax xeex bi du jaar yoon.
Du jaar yoon, xeexu mbedd lay doon.
Xeexu mbedd lay doon. Moo tax gis nga sànq ni mu demee ci diggante Boy Yène ak Thiat Junior.
Jàppante nan loxo.
Jàppante bi la bëgg. Mais Thiat Junior, attention, Boy Yène jël na tànk.
Attention, Boy Yène am na tànk.
Jël na tànk.
Boy Yène am na tànk, baawul tànk.
Ana dëj, da koo bëgg a dëj. Attention, da koo bëgg a dëj. Boy Yène, oh, attention, attention. Door mu daanu.
Wuy yaay.
Attention, door mu Oh, sortie délibérée.
Wuy yaay, kawo dina am. Lu xonq lee lu mu?
Xeex nañ ba génn saako.
Lu xonq lee lu mu?
Ñëwaat nañ.
Lu xonq lee lu mu?
Protestant bi la.
Wuy yaay.
Protestant bi la. Mais ñu ngi bëri combat bu neex. Attention, bu ko Attention, amaat na tànk bi.
Boy Yène amaat na tànk. Boy Yène amaat na.
Amaat na tànk bi. Thiat Junior, li ngay maye bari na torop.
Dafa bari.
Oh. Boy Yène daanaanu bëri.
Dinañ la dëj. Dinañ la dëj.
Da koy Daan na ko.
Waaye yow. Thiat Junior, yaa daane sa bopp. Yaa daane sa bopp. Waaye Thiat a daane.
Daanal boppam.
Ah.
Parce que may na ko cinq, mu jël pied droite bi. Mu ñëwaat taxaw ci pied gauche bi, mu jëlaat pied gauche bi.
Waaw.
Di ñaari tànk yëpp la mbër di mën a bëree.
Déedéet.
Ndeysaan, ca Thiat, Boy Yène mu ngi ko koy appel sànq ba léegi. Mu nekk combat bu neex ci diggante Boy Yène ak Thiat Junior. Boy Yène daan ko jël bu amul benn werante.
Amul benn werante.
Premier combat, Boy Yène, Thiat Junior. Boy Yène moo am victoire ci kawam, jël bu amul benn werante.
Jël bu amul benn werante, macha Allah.
Mu nekk combat.
Gis ko noonu également, Thiat Junior.
Thiat Junior, ndeysaan.
Démérité woo, demal ñibbi ba beneen yoon.
Ndeysaan, lamb nii la. Ndeysaan, li naan lamb foola ak ree, mais ku daanu rus. Ndeysaan, mais nii la, mbër mu ndaw la, da koy jàngal lu bare bare. Bu ëllëgee bu ñëwee dina xam ni mu war a bëree, dina ci af ay jàngat yi nga xamante ne si moom la manqué ci combat bi ak moom la war a dolli. Ndeysaan, muy diggante Boy Yène ak Thiat Junior. Boy Yène daan ko jël bu amul benn werante.
Macha Allah, lu am solo également. Lu am solo également.
Deuxième combat. Gars yi, def leen bu leen aw ci kanamu caméra yi. Def leen nii, s'il vous plaît. E leen aw ci, bu leen aw ci kanamu caméra yi. Jërëjëf. Ayca, su ko defee benn mbër dootul aw. Jërëjëf suma papa. Ndeysaan. Ayca, deuxième combat ci digg géew.
Ayca, gën na ñoo jige, ma ne ko gën na ñoo jige combat bi.
Ñoo jege léegi, géew bi dina leer léegi. Ngay gis géew bi carrément, vraiment wax dëgg Yàlla, waa organisateurs yi di def lu am solo nii.
Deuxième combat ci digg géew bi. Ayca, deuxième.
Deuxième combat bi war a dox ci diggante Ndaanaan ak Zallo bu Daaru Salaam.
Deuxième combat ci digg géew bi.
Ndaanaan bu Ngunjaan, Zallo bu Daaru Salaam.
Zallo.
C'est bon, c'est bon.
Bu Daaru Salaam.
Ndeysaan, mu nekk combat bu nar a neex.
Ah, Ousmane a ngoog. Neex a fekk marché central. Ousmane Ndaanaan.
Ndaanaan bu Daaru Salaam, Zal.
Waaw, Ndaanaan bu Daaru Salaam ak Zallo.
Zallo bu Daaru Salaam, Ndaanaan bu Ngunjaan.
Ah, Ngunjaan la Zallo dëkk. Wala Ndaanaan a fa dëkk?
Ndaanaan moo dëkk Ngunjaan.
Oh.
Moo waree Ngunjaan. Dinañ xam ba xam Ndaanaan la wala du Ndaanaan.
Waaw, ah, loolu noonu la tudd de.
Ndeysaan, Zallo tamit dinañ xool ba xam day ñëw pour wane ni bala lamb ji am na ci place wala amu ci place.
Waaw, faaw mu ñëw wane boppam moom.
Boy Yène mi daan léegi moom lañu seen noonu mu dugg ci géew bi.
Ndeysaan, Boy Yène duggaat na ci géew bi.
Day def dernier gàllaaji.
Ndeysaan.
Ndeysaan, tekki sengoor yi joxaat waa ji, ñu dellawaat ko fa mu nekkoon.
Ndeysaan.
Ndeysaan, lambu.
Maanaam sengoor yi daa am fu mu war a ne.
Waaw, sengoor yi dafa am, day am sengoor yoo xam ne mbër mi da koy fonk. Day fonk sengoor yi. Bu réeree sax da koy ñëw di ko jeexaat ci digg géew bi. Moom lay tekki noonu joxaat ko entraîneur bi, parce que day am sengoor yoo xam dan naa la boo bëree ba pare demal ci digg géew bi nga tekkeewaat ko foofu. Am na sengoor yoo xam sa cummikaay nga koy tekkee.
Tibb na ci suuf si yóbbaale.
Bu tibbee ci suuf si nag, suuf soosu mu tibb nag, bu demee nag da koy def ci butéel sangoo ko. Ndeysaan, ci feemi mbër yi la bokk. Waaw, feemi mbër yi ndaw yi, mbër yi ndaw yi ñoo koy faral di def. Loolu nag dañ ni ci bayre la bokk. Waaw, moo tax ñuy tibb ci suufu làmb si, suufu géew bi, def ci butéel sangoo.
Waaw, suufu géew bi boo ko dee am di ko sangoo da ngay am bayre, yéen ñi ñuy seetaan.
Ci bayre bi la bokk, te mbër mu ndaw daa soxla bayre, daa soxla bayre, daa soxla supporter pour ñu koy mën a tëgg. Waaw, parce que mbër moom boo amul supporter, gars yi duñ sawar pour tëgg la. Loolu mooy problème bi, moo tax ñuy wut ay bayre.
Macha Allah, ñu ngi waaj a dem ci li nga xamante ne moom moo di deuxième combat bi, mbokk yi.
Diggante Zallo ak Ndaanaan. Ndaanaan ware ba Ngunjaan, Zallo ware Daaru Salaam fii tamit miin na stade bi, xam na fi, fi lay entraîné, fi lay seetaan see football. Ndeysaan, Ndaanaan mu ngi jëkkee ba Ngunjaan. Ndeysaan, Ngunjaan tamit mbër yàgg na faa war a ñëw ci diggante combat yi nga xamante ni si mooy xewee ci Thiès. Mbër yàgg naa waree ba Ngunjaan ñëw fii ci stade bi.
Macha Allah, mbër yàgg naa ware foofa dikk ci stade bi, mbokk yi ñuy seetaan. Muy mel ni combat yu nar a am solo. Premier combat bi neex na ba pare gaaw na, premier combat bi.
Premier combat bi neex na, gaaw na, parce que xeex nañ, bëre nañ. Waaw, boo koy analyser da ngay gis ni Boy Yène bëre bi la doon wut te moom la mujjee te confirmé ne ni bëre bi la doon wut. Dam bëre moom fi indi, damay ñëw bëre si daan. Thiat Junior nag dafa bëgg na xeex dóor Boy Yène ba mu daanu. Jot na ko dóor coup sax ba Boy Yène repère.
Waaw,
mais xeex bi jotul jot bënnul noonu. Waaw, parce que da lamb stratégie la, boo xeexee ba nga xamante ne si mbër mi yaakaar ne da nga fay bàyyi xeex bi nga dem bëre ji. Waaw.
Maanaam bëree dóor bu dóor wut buntu la rek.
Waaw, wut buntu la.
Boo wutee buntu ba mu ni yàng da ngaa war a dugg.
Waaw, ndax kenn du laajte ku dóor, ku daan la ñuy laaj.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaw, ku laaj ku daan la ñuy laaj, kenn du laaj ku dóor.
Mën nga koo dóor ba muy bëgg a dee mu daan la.
Wallaay, waaw, bu boobaa kenn du laaj ku dóor. Boo jógee làmb ja dañ naan la kan moo daan.
Est-ce que
nga ne Boy Yène moo daan, duñ la wax ni la sax Thiat Junior moo ko dóor. Moo tax làmb xamal ni nga ciy demee rek. Entraîneur yi tamit nañuy gën a di jox ay conseils xale yi, di leen jox ay conseils yoo xam ne pour moment bi nga war a xeexee ak moment bi nga war a bëree, ñu xam ko bu baax a baax a baax.
Macha Allah, di lu am solo, sama conseil wax ko te wax na dëgg. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di coach yi, ñoom ñoo gën a war a waxaat ak mbër yi, xamal leen ni leen bëre dóor wut buntu la, teewul nag nga dóor, ndax bëre dóor la ñu wax, te dóor day tax ki ngay bëre ragal la, wala mu xam foo mane, wala mu lay moytu ba nga daan ko. Waaye boo xësee ba am buntu ba bëreel, xam fi nga war a dóore, xam fi nga war a bëree, moo jaadu.
Waaw, parce que dóor moom pour wut bunt la rek, pour wut bunt la. Yaakaar naa am na ñoo xam sax mën na laa nax, xàcc bëgg laa dóor, nga yaakaar dañ lay dóor, ñun la coppet daan la jël bu gaaw. Duñ fa nekk sax di xeex ak yow. Waaw, parce que lamb ji yaakaar naa lamb dóor sax moo gën a yomb ba la lamb simple.
Waaw, bëre simple, bëre dóor a ko gën a neex, gën koo gaaw.
Bëre dóor a ko gën a neex, gën koo gaaw. Waaw, boo xoolee Zallo mu ngi noonu di daw di waax si di dugg si géew bi. Lii habitude am la, tàmm na ko di woo suuf. Mu ngi noonu.
Ma nga tax rib.
Ma nga tax rib, ngemboo ngemb lu bula, ànd ak waa Daaru Salaam, ànd ak ku ci mel ni Laay Daxaar gi, ànd ak ku ci mel ni Jinjeer. Ñu ngi noonu, Laay Daxaar gi moom la ñu seen noonu ci géew bi, mu taxaw di ko xaar. Ndeysaan, mu nekk combat bu nar a neex ci diggante Ndaanaan ak la Zallo bu Daaru Salaam.
Aca Zallo.
Zallo dugg si ci géew bi. Ndaanaan moom itam mu ngi noonu di def ay léemaayam pour dugg ci géew bi. Mu ngi noonu taxaw suñ côté càmmoñ. Zallo ngi noonu di for ay xeeram di sànni ci géew bi. Ndeysaan, mu ngi rëdd di soox tànk bi. Loolu nag ci fee mu bëre la bokk.
Ahmed.
Waaw.
Ahmed, Ahmed.
Aïcha, Aïcha.
Da ngay topp mbër bi, topp ko mbër bi. Da nga koy topp, topp ko, dee ko topp.
Boy Séeréer bu Lamp Fall. Boy Séeréer bu Lamp Fall ci bàkk bi, Aïcha.
Zallo mu ngi noonu di diri tànk bi di wër géew bi.
Ni ma koy diree man moo ma yëpp.
Wa ah, feemi bëre la.
Ça c'est
Waaw, yaakaar naa Mohamed Ndiaye Robert tamit bu daan dugg si ci làmb noonu lay def tànk bi. Di ko diri di wër géew bi ni mel ni koy soox te sooxut.
Waaw, day mel ni tànk bi day métti de wala.
Ndeysaan, tànk bi méttiwul, da koy diri, ay feemi làmb la, ay tegtal la. Làmb daa bëri tegtal.
Def na ko ba pare.
Làmb dafa bëri tegtal. Lu ne lan lay tegtal.
Xoolal boobu biteel waroo ko sotti ko biteel bi.
Waaw. Butéel bi da nga koy siw ci géew bi.
Géew bee ko war a sotti ko.
Waaw, géew bi moo ko war a sotti ko. Loolu nag ay tegtal la.
Di waykat bu mag maa ngi laa tegal si
Bëri moom wax dëgg Yàlla fu ne la ñuy wutee gàllaaj. Gis nga mu ngi noonu.
Seetal, seetal lii rek.
Siw na lépp ci géew bi.
Mais Mansour,
Waaw, warut a dem ci yaram bi.
Wërta dem ci yaram parce que yaakaar naa benn butéel moo ko dese.
yow caporal nga wala commandant nga wala
Waaye yow ba tey sotti waat na ko ca géew ba.
Waaw. Déedéet, butéel yëpp sotti na ko ca géew ga.
Waay Mansour.
Ñu ngay wis xorom.
Waa kii lu muy sotti ci yaram bi.
Àndandoo baa ngay wis fa xorom sa. Xam naa day gën a saf.
Boy Séeréer bu Lamp
Ndeysaan.
Waaye yéen kii du ngeen ko wax mu sotti ko.
Fall, Aïcha,
Ma yéen sotti waat na ca géew ba di.
Non du non sottee ko, ah, ma ngay sottee ko.
Ah, sotti na. Sotti na ca kawam nag.
Ma ngay sottee ko Zallo. Zallo nag gëj na lamb nag.
Zallo sotti na ca kawam.
Gëj na lamb de.
Ndeysaan.
Waa Zallo mbaa jaawalewul biteel yi sotti lépp ci géew bi.
Ah, daa gëj lamb nag. Daa gëj lamb de. Gëj na lamb lool, mu ngay diwoo suuf si. Mu ngay diwoo suuf si. Ndeysaan. Suuf si nag mën naa doon suufu armel.
Ñu ngay les éléments
Waaw, suufu armel.
Mën naa doon suufu armel.
forts.
Mën naa doon tamit suufu beeñ.
Xaadim bu Dakar.
Suufu beeñ beeñ bi.
Waaw. Sëriñ ñoo lay jox lu ne.
Ay
Waaw, lu ne la leen sëriñ si di jox.
Lu ne lañ leen di jox. Te boo ko deful
Wallaay wallaay.
Safi.
ñun la.
Jërëjëf Safi.
Waaw.
Cheikh Niang.
Ndeysaan, lay Dakar gi la ñuy seen noonu moo gunge Zallo.
Ma ni ko suñu champion baa ngoog Cheikh Niang.
Ndeysaan, ndeysaan.
Far dafa métti.
Far dafa met, sa waay dafa far, sama waay ji daa far.
Far dafa métti.
Dégg mu naa ko ñëwal fii.
Far dafa métti. Far daa métti.
Daa metti, fara metti.
Waaw, lamb daa métti. Lamb rapporteur yeeg ñëpp ay sonn. Daa
Wallaay, daa mel ni sama mbër bi moo ci tegu, moo war a bëri après.
Ndeysaan. Jërëjëf Safi.
waaw, yaroo baax.
Oxo.
Ma ni ko Yàlla sa jàmm yàgg Safi.
Yaroo baax moo war a bëreeg Laay Pythagore numéro 2.
Waaw.
Waaw, yaroo baax ndeysaan waree Touba Toul.
Ndeysaan.
Mu nar a nekk combat bu neex. Parrain baa ngi noonu di doxantu di dem.
Boy Séeréer mu gaaw.
Kii kan la? Sidi Diakhaté.
Waa mais Boy Guet Ndar.
Seydi Diakhaté ngi noonu ànd ak kii parrain bi.
Ma ni ko Boy Guet Ndar est là.
Teel ma kar bi, teel ma kar.
Waaw.
Le grand promoteur. Boy Guet Ndar est là. Ànd ak Sidi Diakhaté.
Kaay, kaay. Sidi Diakhaté, kaay.
Ah, Padre Ngok ndeysaan Ñang Balo.
Kaay, kaay.
Alpha. Ma ni ko Alpha. Alpha maa ngi lay bëggee.
Papa, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi en direct ci Thiès Info, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Di kontaan trop di la wax ni la Fall Damel boo demee nga ni moom Sey Latir Sidi Diakhaté nga koy gërëm ci liggéey bu baax bi ngeen di def à travers le Sénégal mais surtout le monde entier. Tey boo gisee ñu def bis bi tuddee ko Maodo Malick Mbaye, donc mu nekk mu jël ko joxaat ko waa Thiès. Nekk na drapeau des Thiès waa nekk na loo xam ne lu am solo la ci diggante ki nga xam ne mooy Alaaji Gende ak Ousmane Gandigal.
Waaw, drapeau Thiès waay. Ndeysaan.
Kii ma àndal ni suma xarit donc du monsieur Boum Sow di responsable politique bu nekk ca Barkédji. Incha allah dinañ ci dem bu soobee Yàlla léegi daal di nga poser question waaw boobu.
Macha Allah, dinañ ci dem. Jërëjëf, dinañ ci dem.
Kon daal dama naan nan la bàyyi ba si kanam, xamante ni
Ñëgal ma
Waaw,
li duuf si nag wépp xajul si cin li.
dëgg la, dëgg la, vraiment kontaan naa bu baax. Yéen tamit maa ngi leen di féliciter, di leen nuyu, di leen sant, di leen jërëjëf.
Jërëjëf.
Boum léegi yow yaa ngi en direct ci Thiès Info, monde entier bi yëpp ñu ngi lay seetaan.
Jërëjëf, yaa ngi en direct ci Thiès Info. Monde entier bépp a ngi lay seetaan. Ban yëg-yëg nga ci am?
Léegi nag ñu bëgg nga waxtaan ak nit ñi, waxtaan ak waa Barkédji, waxtaan ak monde bi yëpp daal, parce que en direct la sur ci Thiès Info.
Waaw, asalaamaaleykum.
Macha Allah.
Xam ne mi ngi composé wu sama waajur Malick Sow ak Aliou Paté Fary si sama mag ak Mamadou Sow. Tey biñ fi ñëwee, dam fi ñëw aussi pour feddali kóllëre sama diggante ak Sidi, feddali kóllëre diggante Sidi aussi ak madame Sow muy Nafi Sow, feddali kóllëre aussi entre Sidi ak Yugo Sow ak madame Sow. Donc vraiment ñun am nañu contentement taxaw fi tey pour assister li nga xam ne tey mooy la promotion de la lutte, ndaxte li gëj na fi, waaye ñu ngi ñaan mu gën a continuer na di aussi ci plan Sénégal émergent la bokk, di aussi profito di ci ndokkale aussi son excellence le président Macky Sall ak soxnaam Marième Faye Sall ak tout le monde sportif sénégalais.
Da maa ngi
Tey lan nga yëg bi nga duggee ci kii bi?
Waa yëg, xam nga am na loo xam ne danga koy namm. Donc tey xam nañ ne bu ma ñëwee fii, c'est la culture sénégalaise aujourd'hui qui s'est réveillée. Te xam nañ ne tey waa Thiès Génn nañu pour vraiment wane loolu, waaye waa Sénégal tamit génn nañu wane loolu ci monde entier. Lii la moom la ñu am, dañ ko war a jàpp pour que mu gën a jëm kanam, ndaxte nit lu mu am rek na si jàpp bu baax a baax.
Sonn bi nga xam ne mbëri ndaw yi ñoo ngi koy sonn, nga gis leen ñu ciy def lu ne ngir dem ca kanam, lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga li ma wax rek sànq mooy le monde sportif tey dafa def loo xam ne sport moom bu ñu waxee rek dinañ ci wax xale, waaye xale tamit am na loo xam ne am na yoonam. Gis nga ñu tey Sénégal am nañu ay champion yu mag. Ma ciy profité aussi sax di jaale les champions ñi nga xam ne Balla Gaye ak ñi nga xam ne mooy écurie Fass, ndax ren génn nañ fi ay icône de la lutte sénégalaise. Maa ngi ci profité di leen jaale ñoom ñëpp, di jaale les amateurs, di jaale le monde du lutte sénégalais.
Jërëjëf.
Donc maa ngi mooy tax c'est jeunes yi nga xam ne tey ñu ngi ci làmb bi, nañu xool ci ñooñu, roy ci ñooñu pour que Sénégal lutte bi gën a jëm kanam.
Jërëjëf, kontaan nañu ci yow. Jërëjëf tonton Thiès, kontaan nañu ci yow. Ay ca mi ngi noonu. Malick, Malick, fekk naa ci yow. Kaay combat ba, arbitre ba sifflé na. Arbitre ba sifflé na. Arbitre ba sifflé na également. Nan dem ca sama consultant ma nga nele. Arbitre ba sifflé na, kaay kaay. Doxal ndànk, ñëwal. Léegi mu jeex. Léegi mu jeex. Léegi mu jeex sama waay.
Ah. Dalagul. Ndaanaan tamit mu ngi cokkaas mais dalagul. Zallo mu ngi jiital, mu ngi ñu wan ginnaaw ni jiital tànku ndejoor. Ndaanaan mu ngi ñu moom lañ jàkkaarloo ni mu jiital tànku càmmoñ. Ndeysaan, mu nekk combat bu nar a neex. Ndaanaan nag moo xaw a ëpp laf tuuti. Ndeysaan, Zallo.
Zallo ngay sànni.
Zallo mi ngi sànni mais li muy sànni baaxul. Mi ngi sànni baaxul.
Zallo ngay sànni.
Li muy sànni baaxul parce que dafa jiital pied droit.
Waaw.
Bëgg a sànni gauche.
Waaw.
Da koy yóotu.
Eh eh eh, Ndaanaan fayu na.
Ndaanaan fayu na léegi. Zallo tibb na ci suuf si léegi raayoo. Ndeysaan. Zallo ak Ndaanaan.
Voilà, c'est bon, c'est bon.
Zallo, Ndaanaan. Ndaanaan moo xaw a ëpp laf tuuti.
Wallaay wuyaay, Zallo sànni na.
Zallo mu ngi door pied gauche, mu ngi door loxo droite mais gauche waaye dalul.
Aca daje nañu. Wuyaay, daje nañu léegi mbir xew.
Daje nañu Zallo, Zallo, Zallo ak Ndaanaan. Zallo, Ndaanaan, Ndaanaan moo ko song noonu, Zallo tëru ko.
Mais dafa
sol. Zallo nag lii maninam la woon.
Waaw, maninam la woon.
Waaw, maninam la woon. Protestant bi yàbbi na ko. Protestant bi nag sexu ko, arbitre na xool na vigilant bu baax.
Arbitre na xool kii sexatut protestant am kat.
Sexatul protestant bi, yàbbi na ko. Yàbbi na protestant bi.
Mais benn arbitre bi bu dee ñu ngi koy gis na ko wax.
Waaw, da ko war a signaler. Ndeysaan, Zallo ak.
Te du ko mën a delloo, du ko mën a delloo.
Du ko mën a delloo. Faaw ñu bàyyante mu doog koo mën a delloo.
Lii rafetul.
Ousmane Gandigal moo nekk noonu di doog a dugg si.
Lan moo xew fële lu ñaaw foofu?
Ousmane Gandigal moo ngi noonu di doog a dugg si. Ousmane Gandigal a ngi noonu ndeysaan.
Rafetul.
Macha Allah, gis nañ Ousmane Gandigal ci état. Ousmane Gandigal mu ngi noonu. Mu ngi noonu ni mu dugg see noonu. Ah, ndam la ndel si.
Voilà, Sexal sa protestant bi moo gën a wóor.
defaral protestant bi. Protestant bi.
Lat Dior bu Omar Diko Aïcha ci tuus mi.
Zallo ak Ndaanaan.
Aïcha ci tuus mi.
Zallo mu ngi dem ci entraîneur bi. Ndox lay laaj. Ndox lay laaj.
Zallo ndox lay laaj.
Day raxas protestant bi. Ousmane Gandigal moo ngi noonu di ñu romb, mooy doog a dugg si noonu. Waree ba Gandigal ndeysaan. Mu ngi noonu di romb ci mikaayu Alaay Gaynde. Ah, Ousmane Gandigal mi ma gis pare na de.
Am na lu mu wax de.
Ah, Ousmane Gandigal pare na. Par rapport ak bi muy mujjee sortie bu mujj fii.
Ah.
Ah, Ousmane Ga am na changement, am na changement, macha Allah.
Am na changement, dafa mel ne am na lu mu indi moom Ousmane Gandigal.
Am na changement, macha Allah. Mu ngi noonu taw di wër géew bi. Mu ngi doog a dugg si. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ousmane Gandigal a ngi noonu mbokk.
Ndeysaan, Ousmane mu ngi noonu di léemu di wër géew bi.
Ousmane Gandigal a ngi noonu di wër géew
di wër géew bi. Ndeysaan, mais arbitre baa ngi wax ak Zallo naan ko protestant bi bul ko yàbbeeti.
Waaw, waru koo yàbbi.
Waaw, mais protestant bi day xaw a ëpp mbëri te duñ ko préparé. Ndeysaan, loolu moo tax.
Ñu ngi arbitre sifflé waat na.
Arbitre sifflé waat na.
Ak Ndaanaan.
Waaw.
Ndaanaan moo ñu féete càmmoñ. Ousmane Gandigal moo ñu kii. Zallo moo ñu féete ndeysaan. Ousmane Gandigal ak Alaaj Gaynde.
Daje nañ, ñay daje nañ fële.
Ousmane Gandigal, Alaaj Gaynde.
Eh.
Daje nañ. Ousmane Gandigal, Alaaj Gaynde ñu ngi noonu daje. Ndeysaan am na farando Alaaj Gaynde am na lu mu jël xëpp ko.
Am na lu mu jël xëpp ko.
Ndeysaan ah lamb ji.
Sama cameraman de ma jëlal ni waay.
Ndeysaan.
Attention mbëree jàppante.
Ndaanaan song na Zallo.
Zallo.
Ndaanaan song na Zallo, Zallo tëruwaat na ko.
Laa ilaaha illallaah.
Zallo tëruwaat na ko, lii mu def nag da ko daan bëree.
Da ko daan bëree.
Xëy na nag peut-être ba xam doole ji dina ko utiliser wala du ko utiliser.
Waaw, nu xool ba xam.
Ndeysaan Zallo Ndaanaan. Zallo Ndaanaan ñu ngi lewtoo, Ndaanaan moo féete suuf. Zallo mu ngi tante mbot.
Waaw, ma ngay tante mbot waaye jàllul.
Tante mbot mais jàllul. Ndeysaan Ndaanaan Zallo ñu ngi lewtoo, Ndaanaan moo ñu wan ginnaaw. Moo ñu wan ginnaaw, moo jàpp ci ngemb li ci biir. Zallo jàppul ngemb, da kaa sol.
Da koo sol ndeysaan.
Ndeysaan loolu la ñuy wax sol. Ndeysaan Ndaanaan dafa song Zallo, Zallo daw tëru.
Waaye làmb ji warut a yàgg, waaye warut a yàgg.
Warul yàgg. Ndeysaan Ndaanaan ak Zallo ñu ngay lewtoo ba léegi.
Ba tey dara xew.
Ñu ngay jàppante.
Ma ne daa war a gaaw nag, làmb ji daa war a gaaw.
jàpp Na gemb. Waaye na def yëfi Ndaanaan. Na def yëfi Ndaanaan. Parce que Ndaanaan moom bu jàppee ngemb normalement da ngaa war a def yëfi Ndaanaan.
Waaw, wane boppam.
Waaw, ngemb, jàpp ngemb ci pelanti làmb la bokk. Waaw, ci pelanti làmb la bokk, jàpp ngemb.
Waaw, boo ko amee da ngaa war a dugal de.
Da ngaa war a exploiter, da ngaa war a bëre, da ngaa war a def action.
Wane sa bopp.
Wane sa bopp. Ba boo demee ba tudd Ndaanaan da ngaa war a def yëfi Ndaanaan.
Waaw, mu gaaw ba tey Ndaanaan am na ngemb, Zallo amagul dara. Ndaanaan a nga koy jéem a xar.
Ndaanaan koy jéem a xar.
Oh, jàllul.
Zallo mboot mi la bëgg a tànte.
Moom la bëgg a tànte.
Da mboot mi la bëgg a tànte, mais ndax dina ko réussir?
Waaw, jar naa laaj de.
Ndax dina ko réussir? Ndaanaan mu ngi ko ndengeñ jàpp ci ngemb.
Ndaanaan.
Zallo nag dafa xaw a naqaree bëreel. Boo ko gisee nii nga yaakaar ni da ngay ñëw sëq sànni, mais doo ko sëq sànni de. Ndeysaan ndax bëre mu ngi ci moom. Waaw, ndaanaanu bëre kan la Ndaanaan. Ndaanaan ak Zallo. Zallo tibb na ci suuf si léegi diwo, xam naa Ndaanaan.
Waaw, xam naa dafa bëgg a gën a ñagas.
Waaw, daa bëgg a pour mu gën a kii.
Ah, ca Zallo am na tànk, oh bàyyi waat
Am na tànk bi, mais loolu mu bëgg a def noonu Ndaanaan dafa diis.
Ndaanaan daa diis ndeysaan.
Ndaanaan fi mu ko yegg.
Eh waay Zallo.
Zongale na ko.
Wuy yaay.
Zongale na ko. Daan na ko jël bu rëy rëy rëy.
Waaye yow Zallo ni ko daane rëy na.
Waaw, parce que dafa bàyyi Ndaanaan yegg ko foo nga xamante ni si mënu cee génn.
Yaay jël Da koo xar ba ca kaw.
Parce que daa bàyyi ba Ndaanaan jël loxom bi yëpp. am ko ci ngemb Def ko zongul, da koo zongale.
Ndaanaan def na yëfi Ndaanaan.
Ndeysaan jël bu rëy rëy rëy, top 5.
Oh, Top 5 am na gan mbokk yi.
macha Allah. Ah, Ndaanaan def na yëfi Ndaanaan. Vraiment def na yëfi.
Laa ilaaha illallaah.
Ousmane Gandigal mu ngi
Ousmane Gandigal nga ca géew ba.
Géew bi di def ay débat débat.
Ousmane Gandigal nga ca géew ba, nan dem. Ousmane Gandigal nga ca géew ba di def ay débat débat. Ousmane Gandigal nga ca géew ba di def ay débat débam. Ousmane Gandigal ngay def ay débat débam ca géew ba mbokk yi. Ngeen gis ko noonu. Mi ngi noonu dugg na. Ousmane Gandigal dugg na ca géew ba, man Fall Damel dugg naa ci géew ba. Thiès Info di kontaan waaye itam di bég ci képp koo xam ne yaa ngi koy seetaan. Ñoo ngi fii ci stade hippodrome Ndiaw Macodou. Ngeen gis leen noonu. Am na lu ñuy wax. Am na lu ñuy wax ca biir géew ba. Soo gaa yi yor xarfa xuufa gaa ngi noonu. Nga gis xarfa xuufa. Jëlal ma Ousmane Gandigal mi ngi noonu. Ousmane Gandigal ma ngay wax. Ousmane Gandigal ma ngay wax. Gisoo ma ngay wër. Wet gu nekk mu bind fa Allahu wey. Laa ilaaha illallaah Ousmane Gandigal. Oh. Cey bi combat. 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 Ousmane Gandigal ndeysaan mi ngi noonu wër na géew bi ba mu neex ko. Mu daal dee taxaw. Dugg na ci digg bi, mi ngi noonu yëkkati na loxo bi. Moom moo war a bëree.
Ak ki nga xam ne moo di Alaaji Gaynde. Cey bi combat nar naa neex, nar naa yëngu. Ku seetaan di nga gis lamb. Ousmane Gandigal a ngi noonu mbokk yi ci digg géew bi, mi ngi noonu également di wane boppam, di def li nga xamante ne moo di ay débat débat moom Ousmane Gandigal. Oxo tey fii toj, waaye fii tey mu wàcc.